Auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ne bàyyi xel seen site bi di Jant bi TV. Tey nag ñu ngi fii ci Colobane ngir bis bu mag boo xam ne si nekk saa Samb Xasaay moo koy may sunu yaay soxna Seynabou Tall, mu ànd ko waa daayira Miftahul Saada Dalu Dongo yi. Xam naa ñu ngi teew ak jëwriñ sëñ Massamba Fall Maam Jaara, incha allahu taala dana koy jox mu nuyoo ak mbokk yi, wax tey ji li nga xam ne mooy soloy bis bi, incha allahu taala, ak li waral teewaay bi, incha allah. Sëñ Massamba, ko ñu leen ci Jant bi TV, xam naa nga nuyoo ak mbokk yi, incha allahu taala, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Muudu Mbenda Fall, xalifa Baye Fall, ñaanal kilifa diine yeeg aada yi, kilifa aada yëpp, di ñaanal waa Miftahul Saada daal ndongo yi ci njiit la jëriñ sëñ Maam Mbay Mbay moom Seex Babacar Thiergane Ndiaye ak soxna Mbène Diop Massamba, sëñ Xaadim Ndiaye Tawhid ak sëñ Bàcc Sila ak mbooloo mi topp seen ginnaaw yëpp. Sëñ Aliou, di siyaar sunu yaa Seynabou Tall bu baax a baax a baax, di siyaar mboolem jullit yi, di siyaar mboolem taalibe yëpp, sëñ Aliou.
Massamba, ndax mën nañoo xam li waral bis bi tey ak seen teewaay bi, macha allah, tubaarkalla?
Waaw, Seydina Aliou, bis bi moom li ko waral mooy liggéey sëñ Touba rek, muy liggéey boo xam ne nii dafa jëm ci dàllu ndongo yi, muy dàllu ndongo yi nga xam ne nii mooy dongaay Serigne Salim Mbacké yi nga xam ne nii dañoo ñëw ànd ko sunu jëwriñ sëñ Akassa Samb. Ñu njëkkee ko nag ci buntu Pikine ci jëwriñ Mame Mbaye Mbaye, jóge fa ñëw ci sunu yaay Seynabou Tall. Liggéey bi daal lépp mi ngi jëm ci ngontum jaayante ngir lu jëm ci dàll dongo yi, lu jëm ci ay keccax, lu jëm ci ay dàll, loolu rek moo waral liggéey bi, Seydina Aliou.
Waaw, ndax mën nañoo jàpp ne maanaam li mooy première fois bi ngeen di ko def, wala xëy na lu ngeen yàgg di def la ba mu agsi ci ren wala?
Waaw, lii du première fois nag, ndax ñu ngi ko dala na ànd ak Serigne Saliou Mbacke ba Yàlla dogal bi fi sëñ Saliou nekkatut ci saayir, ñu di ko ànd ak taawam bi sëñ Seex moom sëñ Saliou. Te liggéey bi sax tamit lu ko jiitu tamit, ku ci mel ni Seex Sidi Muxtaar Mbacke bi mu fi nekk, yal na Yàlla yokk ay leeram, ànd na noonu ak moom jënd lu toll ci 28 mbana dem yët ko ko. Ban fa jógee tamit ñu jaar ci sëñ Seexam sëñ Saliou, jënd ab keccax, ay dàll, dem yët ko ko ba ren jii. Kon daal yaakaar naa sëñ Aliou Ndiaye, ci li ma ci jot a ànd ak waa Miftahul Saada, yaakaar naa bu ma juumut war naa mat 11 at ci ren ñu koy yët sëñ Seexam sëñ Saliou.
Kon 11 at ngeen di ko amal, ngeen tàmbalee ko Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi ko waxee Cheikh Sidi Mokhtar, amal ngeen ci moom ab ziyaara, macha allah. Ba ren jii defe naa kon moo nekk ay yoon yoon yoo xam ne yéen a ngi koy amal. Waaye bu ñëwee ci ngont yi, lu war a tey ngeen indi ko fii ci Colobane, ngont mi?
Ngont mi li tax ñu andi ko fi mooy ngontam jaayante rek, waajal dallu ndongo yi, yaatal ko ci taalibe yëpp, ndax ab dongo moom kenn ku ne xam ne ne mboolem lu ko waaye defal rek sa bopp nga ko defal, ndax bépp ndaw buy jàng alxuraan ku ko fegal wenn dàll woo xam ne nii ak dégg mën na ko na jàmmam rek, nga fegal ko ko rek, jooju tuyaaba kenn xamut nu mu toll. Moo tax ñu yaatal ko ci mbokk taalibe yëpp, ndax mënoon nañ koo yemale ci suñ biir ci Miftahul Saada, waaye bu boobaa tamit dina am taalibe yoo xam ne nii dañ ciy bëgg a def seenu ñaq te duñu xam fu ñu koy jaarale. Moo tax ñu tàmbali ngont yi, commencé ko buntu Pikine, war koo andi fii ci Colobane, ànd ko sunu yaa Seynabou Tall. Buñ jógee Colobane tamit ñu ngi ko war a yóbbu Asalem, war ko ànd ak sëñ Jibi Jub. Waaw, looloo ko waral, sëñ Aliou.
Kon lu ngeen programme la, bu ngeen jógee Colobane it yéen a ngi waajal yeneen. Tey boo ñu doon leeral ci Miftahul Saada, li waral Miftahul Saada tey ak ci nu mu sosoo, boo ñu doon fàttali taarix bi tey ba ngeen di def dalu dongo yi, suñu borom ci nan la ko dogalee?
Waaw, Miftahul Saada daal ndongo yi moom fi mu doore mooy mbooloo moo xam ne nii dañoo dajaleen seen addiye ba mu bari, ñëw yëkkati ko ne dañ koy jox sëñ Akassa addiye. Sëñ Akassa xamal ne leen ne addiye ji moom man sañu ma koo def nen, sañu ma koo lekk, sañu ma koo naan, damay ànd ak yéen ba ci sëñ Saliou. Su ma yeggee ndigal lu ma ci man di jox ma ngeen ñu déggandoo ko nun ñëpp. Ban yeggee ñuy sëñ Akassa gaaral leen ko, gaaral ko sëñ Saliou, xamal ko ne mbooloo mi kat dañoo yëkkati woon seen addiye di ma ko jox, te man moom sañu maa lekk addiye ji. Léegi nag noo ma ci wax mu def ko. Sëñ Akassa Sëñ Saliou tuddee ko moom, sëñ Saliou ci wàllu boppam moo jël big ak fooy bindal sëñ Akassa turu Miftaahu Saada. Sëñ Akassa ne ko de bu ma ci amoon ndigal nga dollil ma ko dallu ndongo yi. Mu ne ko am nga ci ndigal, tegal naa la ci dallu ndongo yi, te it ànd naa ko yow fii, ànd ko yow fa mu jëm. Foofu la dallu ndongo yi sosoo ba nëgëni. Xam naa sëñ Xaadim bu ñëwee moom dina ci gën a leeral lu bari. Waaw, waaye daal foofu la dallu ndongo yi sosoo, Seydina Aliou.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon sëñ Massamba Fall Mame Diarra, moom it ñu xam ko lool ci daara Miftaahu Saada dalu ndongo yi, di ci amal liggéey bu am solo, ñu koy gërëm bu baax a baax.
Salaamaaleykum Aliou Ndiaye. Ndiaye, na nga def? Maa ngi lay ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm. Waa bis bi de, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Touba, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér, Balla Aïssa ak sama jëw, sama wasila Cheikh Abdoul Karim Mbacké, di ñaan sëñ Modou Mbenda Fall Yàlla yàggal ko fi lool, di leen ñaanal, di ñaanal sëñ Cheikh Aline mi nga xam ne mooy borom ceñeer ak kum jantam, maa ngi koy ñaanal bu baax. Xanaa di kontaan rek ci bis bi. Waaw, ñëw gi ñu ñëw indil ma lii daal, kontaan naa ci lool, di sant Yàlla bu baax ak sëñ Touba mi ma booleeg ñoom. Waaw, loolu.
Xam naa ne boo ñu doon fàttali yaa say li waral mu bokk ci daayira Miftaahu Saada daal dong yi ba ñu ràññee ko positifam ak taxawaayam bu rafet ba tey daayira bi jóg indil ko bis bi ci fii ci këram, boo ñu doon leeral loolu incha allahu taala.
Xanaa sant Yàlla rek, gën a santaat Yàlla, di sant tamit sëñ Cheikh Aline, ndax ci daayira Misaaw sa ci daayira Asaabu Ceeñeer Xidmatil Xadim ci laa bokk, ba tax ma xamanteeg soppey sëñ Akassa Samb, ba tax ma bokk ci daayira Misaaw Saxaada. Waaye lépp mi ngi jaare ci yoonu ci daayira Asaabu Ceeñeer ci la jógee, ba tax ma sama xamanteeg ñoom Samba Fall ak ñoom Mame Mbaye ak waa daayira bi yëpp, ba tax ma bokk ci daayira bii ñu may indil muy waa Misaaw Saxaada. Maa ngi ciy sant lool. Ah, xanaa sëñ Touba rek, man daal ma gis sëñ Touba moom maa nga fa, yemale moo ko fenn. Sëñ Touba daal moo ma ñor, te ci sëñ Touba la ñuy dox, fépp fu ñu woo ci sëñ Touba rek ñu wuy ji leen.
Mu mel ni bis bi am na ñoo ko tuddee, xam naa it lu waral tudde gi.
Xanaa naw leen rek ci seen bëgg sëñ Touba, tuddewu ma leen ko ngir leen, dama leen ko tudde rek ngir sëñ Touba mi ñu bokk, moo tax ma tudde leen bis bi. Sëñ Touba daal, man daal ku ma gis ci sëñ Touba rek daal laa xam ne gis naa la ci sëñ Touba, ma mën a ànd ak yow, ànd maa kenn ngir leen. Sëñ Touba daal moo tax may ànd ak kenn, képp ku may àndale sëriñ bee tax. Waaw, moo tax ma tudde leen bis bi, ndax ñoom it seen dox ci sëriñ bi dafa rafet, moo tax looloo ko waral. Waaw.
Xam naa ni ngeeg jëwriñ Papa Amadou Ndiaye Sindi sopp nag, moom it xam ngeen ko lool ci fédération daara ji tool bi liggéey bi, mu di ci amal taxawaay bu am solo. Kon xam naa jëwriñ, ñu bëgg a xam rek mooy sa teewaay ci bis bi, lan moo ko waral.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawil lana umrana, sahil lana badanan, wab lana rusda wa tawfiq yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, yaa Seynabou Tall, ku ne xam na ne moo woote tey jii ci Colobane. Kenn ku ne xam na ne yaa Seynabou Tall ab taxawaayam ci mbooloo mi ñun ñëpp xam nañ ko, muy ci sa digganteeg moom, muy sa digganteeg daayira yi, rawatina kuréel Asaabul Ceneer léegi gi tudd daayira bi liggéey bi tool bi, nga xam ne moom it suñ borom daa dogal mu bokk ci jëwriñ yi. Kon nag sunu teewaay daa jiitu loolu. Yaa say da di sunu yaay, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu lépp, nga xam ne bari na loo xam ne du ko def te waxtaanu te ñun doon dak ay xale lan. Kon yaa Seynabou Tall ñun ñëpp ñoo ko teewal, danoo teew teewaalil képp koo xam ne rek amoon nga yéene teew, boo amee ngant ak nga ñëw ak nga ñëwut ak ñun ñëpp danoo ñëw pour ñëwaalil ñëpp. Kon yaa Seynabou Tall moom bisam nii rek la war a demee, ñëpp ñoo war a ñëw, ndax lu tàngam lu bis kenn, bis bu waay am, muy cant, muy màggal, muy lu mën a doon, day jël alalam, jël temps, jël léppam def ko ci ànd koog yow. Kon yaa Seynabou Tall moom bu wootee rek ñun ñëpp dañuy daw wuyu si, rawatina nag ñu ñëw teewaaleel ñëpp, muy waa daayira bi, tool bi, liggéey bi, di ex Asaabu Cene li Xidmatul Xadim. Sëñ Moustapha Thiaw mi ngi ne ak ñooñ ñi nga xam ne teew nañ ñëpp rek, di ñaanal yaa say mu yàgg koo taxawee rek ak mboolem soppe yi ak saa sam. Waaw, ñu yàgg koo taxawee ba liñ ci bëgg rek ñu am ci lu kawe seen jot ci barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf sëñ Aliou.
Mu mel na jëwriñ ci tudde yi nga bokk ci ñi ko tudde, Day mel ne ci ñooñu nga bokk, kon am nga cër ci bis bi, macha Allah, day mel ne.
Waaw, daayira bi, liggéey bi, tool bi moom kenn ku ne xam na ne liggéey bi sëñ Cheikh Aliou Mbacke la, muy mbooloo mi nga xam ne danoo ànd ngir liggéey sëñ Touba, te sëñ Cheikh Mbacke Aliou nekk ci digg bi, ànd koog ay kilifa ku mel ni Baye Mayacine Diouf, ku mel ni Baye Sini Lo ak ñun ko àndal ñëpp. Suñ borom dogalit ñu bokk ci liggéey bi. Kon nag li ñuy wax ci ñooñu mooy ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne bokk nga Asaabu Ceneer, te tey mu tudd daayira bi, daara ji, liggéey bi, tool bi. Kon képp kuy soppee, képp kuy soppee rajo bi, képp koo xam ne foo mën a ne, ñu ngi lay woo ci liggéey bi di daara ji, tool bi, liggéey bi, ñu àndandoo ñun ñëpp. Fu waay mën a ne nag, woo nañ ñëpp, muy góor muy jigéen, ñu àndandoo liggéey, yëkkateendoo, dóorandoo. Kon daal ni ko sëñ bi bëggee, yàlla na ci amee lu kawe njort. Kon woo nañ ñëpp ci liggéey boobu, muy liggéey boo xam ne dañ koo yaatalaat, muy daara ji, tool bi, liggéey bi.
Ñu ngi toog ak sëñ Bàcci Si Alxuraan, moom it ñëpp xam taxawaay bu rafet bi muy amal ci daayira bi. Xam naa dañu koy jox rek mu nuyoog bokk yi, daal ñuy wax li waral teewaay beeg bis bi fii, incha Allahu taala, ci Colobane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñooy leen di siyaaraat baax, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen. Damaan mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi, waaye di leen jaajëfalaat baax a baax, ndax bis bi kat bi ñu ko defee buntu Pikine, da ngeen a bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ko ak ñun. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, yéen di ñaanal baax a baax sëriñ Cheikh Aliou mi jiite liggéey bi, yàlla ko suñu borom taxawu, yéen yàlla na suñu borom sàmm leen, aar leen. Bis bi nag bisub ngont la, bisub jaayante la, bisub daal ndongo yi la, ndax liggéey bi ñuy liggéey mooy daal ndongo yi nga xam dafa jëm ci sëñ Cheikh sëñ Saliou. Sëñ Akasa Samba nag xamal nañu bis bi dafa bëgg lu bon bon 5 millions wala 6 millions yoo xam si da koy yët sëñ Muntaxa ak sëñ Cheikh Saliou. Bu ko defee ñu def leen ci université bi, def leen ci daal ndongo yi. Sëñ Akasa nag xamal nañu da ko bëri ay ngont ren yoo xam ne si dañ cee def ay jaayante. Loolu mooy sababu bis bi. Ngont boo xam si suñu borom def na ko, lañ fa jëlee dañ koy dajale teg ko sama loxo bi, bu dee ba war a dem daal ndongo yi, ñu yët lépp sëñ Cheikh sëñ Saliou, di ko sëñ Muntaxa. Loolu mooy sababu dëgg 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 ngont yi jaay.
Ci pàttali, maanaam bii moo nekk ñaata yoon ngeen di ko amal dalu dongo yi?
Waaw, daal ndongo yi nag yàgg na lool, ndax sa yàgg saa bi mu doog a débuté, yaakaar naa lu mu bon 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 ëpp na 15 at bi mu ko tàmbaleeg léegi. Waaye nag Miftahul Saada daal ndongo yi moom bi Ndakaaru bi ñu ci tàmbaleeg léegi yàggut lool, waaye dañoo dem ba liggéey bi ci ëpp nekk seen i loxo ndax seen pëstéef ak seen pas-pas. Waaye nag bu dee ngont yi ñu tàmbali moom, yaakaar naa 2 at dañ ko tàmbali, ndax liggéey bi ama gën naa dem, waaye suñ borom dafa dogal li fi jaaran muy mbas meeg yooyu bi mu jàllee, ñu war a defaat daal ndongo yi le 2 juin comme bu ko suñ borom dogalee. Sa yàq saa nag xamal nañu dañoo bëgg a may ay ngont yu bëri ci Ndakaaru. Benn bi ñu defoon ko Pikine comme ni ma la ko wax, benn bi ñu jox ko yaa seen bu taal. Loolu mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Ak ça ñu ngi lay sant bu baax nag, di leen gërëm, di ñaan yàlla suñu borom sàmm leen, aar leen, taxaw leen, yiir leen, aar leen, yàlla na bokk ci télé yi gën a màgg ci barke alxuraanu ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وهب المرفوع والأقرع محمد التفينا وسلم وآله وسحاب وفي المريض شفاء وفيدا يا من يا من يا من يا من يا من الشفاء والمني في المساء وخلصا شفاء ربنا ولا مصطفى سلام عليه ربنا مصطفى ربنا مصطفى سبسقنا نفل الإيمان سبسقنا نفر الإيمان هذا الخديمة لا نجاي هذا الخديمة لا نجاي هذا الخديمة لا نجاي خفاء كبرى خفاء فلا فلا.
قد حاس قد حاس قد حاس. ليلا خرنا البراي، ليلا خرنا البراي، ليلا خرنا البراي، ليلا خرنا البراي، خبات يسري مدير بسري أنبياء سر أمين سر أمين فوق الأمين والأشفاء حق الأعلى.